Ba pare quartier résidentiel yi ñoom la ñuy gën a rey. Il faut ñuy surveiller. État buy def effort dafa war a feeñ ci baadoolo yi. Kon nag di wax ni Pastef les patriotes moom moo fi nekk. Mission la boo xamante ni Sénégal yëpp nañ ci teg loxo. Bientôt 2025 élection locale yi, ñu jël maire yëpp jox Seydina Ousmane Sonko. Présidentielle 2029 ñu jël jox Seydina Ousmane Sonko. Dégg naa nag ñuy nas ay pexe naan ñi ngi convoqué ay Pape Sané ak ay kërëb kërëb. Nañu bàyyi yooyu, parce que li fi xewoon 2021 2022 loolu yàggul. Bu ñu kenn dugalaat ci ay gàmm, nañu yéene réew mi jàmm. Diomaye gouverner ci jàmm, ñu gunge ko 2029 mu jël réew mi jox ko Sonko, te ñu koy tàllal loxo. Ndax man dama yaakaaroon tey journée martyr yi, président Bassirou Diomaye Faye, même bu ñu ko waxoon ñëwal Côte d'Ivoire ñu jox lay or, du ko nangu.
Voilà, merci beaucoup. Alors Azoura, Azoura, yaa ngi en direct, ñu ngi lay ziar. Voilà, le temps que muy nuyonteeg ñi nga xamante ni, voilà, moom nee na day lijjanti problème bi ci Azoura. Moom nee na problème bi lay lijjanti, maanaam ñi duggul lay jéem a lijjanti seen problème pour xool nu muy duggee. Azoura ngi noonu, moom nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au bord, nee na ñoom ñëpp daal lan mooy seen problème pour jëm ko lijjanti. En tout cas jàpp leen ni Ousmane Sonko egsi na presque, wala léegi mu egsi. Donc bu egsee di ngeen ko daal di gis, moom dina ñëw nuyoo, ndax ñi nekk si porte bi mooy kilifa bi nga xamante ni moom mooy PCA Y'en a marre, PCA plutôt Grand Théâtre, ngeen baal ma, ak ki nga xamante ni moom mooy njiitu Grand Théâtre mi ngi taxaw, mais également Ayib Daffé mi ngi taxaw, mais ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Abbas Fall également mi ngi taxaw. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw diir accueillir ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko. Fallou, Fallou, Azoura, Azoura, xaar, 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 xaar. Voilà, ñu jéem a, voilà, ñu jéem ko xool nu ñu koy bu egsee ñu daal di jël quelques kaddu si moom. Donc Azoura, voilà. Kay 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 kay, Azoura, yaa ngi en direct, ñu ngi lay ziar.
Ah, salaamaaleykum. Na ngeen def? Ça va, na ngeen def, yéen si jàmm? Waaw.
Sa appréciation si woote gi.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Woote tey bi nag moom suñu xol yi neexut. Ah, xam nga ñu bëri dañ ko def événement, lii du événement. Tey dañoo suñu xol yi dañoo neexut, dañoo mënul wax, mënuñu wax, mënuñu wax. Ñun buñ mënoon a wax tey duñ taxaw fii. Dafa waroon lii wartoon a am lii. Bu ñu demee ba président Sonko jël décision pour organiser lii ak tous les partis ak tous les Sénégalais, tey Sénégalais yëpp am naxar. Tey du bésu feet, tey bésu naxaru la. Tey bésu bés boo xam ne la ku nekk da ngaa war a toog sa kër di ñaanal ñi faatu si projet bi. Xam nga ñun ñu ngi dund, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ah, waaye ñoom ñun xamuñ ci luñ nekk, ñoom luñ nekk de xamuñ ko de. Waaye luñ mën mooy di leen ñaanal Yàlla leen wàccee kaamil. Tey benn xol neexut mu déggee gars yi di feet. Man mi di wax ak yow dama jógee voyage, yaa may dégg, ndax bés bii am na yoo xam ne kenn du ko tardé, xam nga moo tax ñu ñëw teewee ko. Du loo xam ne dañuy ñëw pour feete ko wala di ñëw pour non non, déedéet, nous sommes pas là pour ça. Xam nga kontaan nañu carrément. Dafa am ku ko waral muy ñaga ñaaw, dañoo kontaan ci moom. Ñaga ñaaw, man tuma tur kenn. Voilà, mani ji nga doomu aadama dafa am sama maam lu mu doon wax, mu ne lu mus dul lekk bul ko bu ko jéem a lekk. Man lu mus dul def ak lu mu dul lekk du ma ko lekk. Yi nga gore jafe, gore gore ka jafe, gore góor dafa jafe de, góor dafa jafe pare nekk góor dafa jafe. Ousmane Sonko mooy góor, musul daw, musul xaddi. Bu ko neexoon daw, amoon na moyen bi, mënoon na ko, mais dawut. Ak ay góor laa la wax. Booy wër góor ba ñëw Ousmane Sonko, xoolal toogal, kooku mooy góor Yàlla. Bi xeex bi jotee dafa taxaw ànd ak Sénégalais yi. Est-ce que dégg? Kon ñuy daw lu ñuy daw, ah waaye ku defu dara looy daw? Man damaa daw, yéen da ngeen a daw parce que defu leen, lekkoon àll réew mi. Yaa dañoo lekk àll réew mi ba pare rey suñuy frère, torturer suñuy frère. Tey boo duggee salle bi am na ñoo xam ne tey jii nii mënuñu dox à cause de kan? Ex président fi nekkoon, ex président fi nekkoon. Man du ma tudd turam, man mbaam xuux laa koy tuddee, ndax loolu moo tax mu jàpp ma. Mbaam xuux, mbaam xuux boobu na may wax tey, dama koy waxaat. Macky Sall mbaam xuux la, mbaam xuux saa ko tane. Yow da nga gisut, demal ci salle bi nga gis ñi blessé. Am ñoo xam ne tey jii seen cër yi mënuñu saw, dañuy ànd ak seen i frère pour ñu jàppaleen pour ñu jóg di saw yi. Loolu ça fait mal du cœur. Yow yaa ngi dem di saw yi, di joxe, di doxi si soxla, yow yaa ngi saw, yow amoo benn problème.
Te ñooñu defuñu dara loolu, maanaam bëgg a xeex seen pour libérer seen réew. Ñaata doomu aadama ñoo sàcc fii nii, ñu ngi tamambaal si dëkk bi tey? Ñaata doom? Ñun musuñu am lii. Ñun nguur Macky Sall musuñu may lii. Ñun dañ ñoon dañ yow xam yow ana yow xam nga bu baax. Yow kaay waali mii xam na. Dama naan dem si plateau télé di laxatu. Su ma paree damay barki alxuraan laaj ko. Mu ngi nii. Dama naan dem si plateau télé, su ma génnee du ma xam jàmm. Gars yi dama rëbb as 24. Man 6 mois tëdduma sama kër, si oto taxi laa doon fanaan. Ndax lan? Fii ñu bëri am na ñoo xam ne tey jii dañ leen génne seen kër yi. Am ñoo xam ne seen kër yi tey seen papa dañoo xuloo ak ñoom. Lu tax ngeen topp diw? Waa tey diw moom na moo tax Sénégal am jàmm tey. Diw moomu tey moo tax Sénégal tey ji nga mën a dem fu la neex tey, dara du si fekk. Ngay wax lu la neex, dara du si fekk. Amutoon. Ñun on demande que la justice, on demande que justice. Ñun soxlawuñu dara. Ñun soxlawuñu ceeb, soxlawuñu jumbo, soxlawuñu la, soxlawuñu poobar. Luñ soxla mooy justice. Mais loolu c'est dafa yomb. Li koy yéexal mooy ñaga ñaaw. Ñaga ñaaw rek moo ko yéexal. Ñaga ñaaw moo ko yéexal. Ñun newuñ ci ay affaire de parpor la, newuñ ci ay affaire de fo. Ñun fawunu. Ñi nga buñ buggee fo xam ne fa ñay fowee. Buñ buggee fo xam nañ fañ koy fowee, xam nañ fañ koy defee. Ñun gisuñu convocation yi, nañ convoqué waaye nañ leeral. Nañ ne diw dañ ko convoqué wala diw dañ ko war a convoqué. Fii ñaata président de la République lañ fi jàpp? Mais président mu tam dañ ko jàpp, ñaata lañ ko tëj? 5 ans lañ ko tëj. Ah, am na ay président ñu fi jugé. Nañu bàyyi loolu. Dañoo rey suñuy frère tey, suñu xoolee neexul. Dañ leen mën ñaan, dañ leen ñaan Yàlla sax, ñu ñaan Yàlla nag. Waaye tant que justice amul, suñu xoolee du sedd. Justice day am. Ñu situé ñan ñoo rey suñu frère, ñan ñoo leen gaañ, ñan ñoo leen gaañ. Est-ce que ñoo jógee di gaañ seen bopp? Ñi jugee seen kër yëpp di xeex, dañoo ñëw ak seen i loxo ak seen i tànk ak seen i awra. Mais am na ñoo xam ne seen i awra yi fonctionné tul. Kan moo ko def? Macky Sall moo ko def. Il faut ñu joxoñ baaram. Booy wër saro ñaar, jàppal Macky Sall. Saro ñaar laa wax de. Booy wër nit ku bon, jàppal Macky Sall. Macky Sall amul foi. Xam nga nit mooy lan? Nit mën ngaa def loolu neex, mais amul foi. Nit mën ngaa sàcc, mën ngaa nekk naan sàngara, mais foi mooy doomu aadama, mooy xol, mooy lu rafet. Macky Sall musul xam lu rafet. Tey suñu xol yi dafa neexut. Nous sommes pas là pour non, c'est que Ousmane Sonko day ñëw fii. Yéen tey seen xol yi neexut, ndax am nañ yéen ñenn ñoo xam ne tey jii seen xol yi dëkk, am ñoo xam ne tey xam nga leen. Comme naan nga tey du bésu fet, tey bésu naqar la. Ñu ngi ñaanal suñu frères yi, di ñaanal seen papa yi, di ñaanal seen wajur yi. Tey fañ ne barke alquranu karim, billahi mën na ma waat ci sëñ Fallou, suuf du leen lekk. Ndax ñooñu ñooy gor. Ñun ñooñu ñooy gor de. Barke alquran, ñooñu dañoo joxe seen bakkan te dañ leen a rey. Martyrs yi, il faut ñu wax ne dañ leen a rey, dañ leen joxoon baaraam, ñii dañ leen dóor balu fetal. Balaa ma dee ñu naan diw da doon dem, balu fetal dal ko der, balu fetal dalu ko. Kon Yàlla na Yàlla xare àjjana si bak sëñ Touba.
Ousmane Sonko arrive. Ousmane Sonko est en cours de route. Fallou, Fallou. Voilà, Ousmane Sonko est en cours de route. Gis nga Azoura nag ni mu waxee, da ngay sa xol dafay sa yaram dafay daw. Ousmane Sonko dugg si na, Ousmane Sonko mi ngi ñëw. Ñi nga xamante ni les patriotes riders, les patriotes riders, saa yi leen gisee rek sa xel dafay dem certainement ci Ousmane Sonko. Comme ni ma koy faral di waxee, c'est tout un symbole. Ah, rencontre bi c'est un symbole. Ousmane Sonko ak li ko topp, c'est un symbole. Ñi taxaw fii léegi-léegi di wax tamit symbole la, muy Azoura et autres Patriote Rider. Ñoom ñooy accompagner Ousmane Sonko ci ay moments yu difficile. Patriote Rider ñëpp xam nañ leen également, comme ni ma ko faral di waxee, yaa ko Ousmane Sonko.